Ajal yonent bi benn yoon lu musa tabaski ndeysaan. Après dafa ni at bii di ñëw fekk ko fi ndeysaan. Bi mu tabaski tabaski boobu après moom après at bii ñëw dafa fekk mu génn àdduna. Mais déglu bu baax lu yonent bi wax. Ñaari xar la rey sallallahu alayhi wa sallam sang bi. Ajal damay tontu ñi nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni Ousmane Sonko mi bu ne woon Yàlla amul sax ñu ne Yàlla amul instant yi nii. Mais yow instant yi nit kuy xeex góor jigéen ñu lay sax loolu kay mooy xanaa dëkk bi léegi góor jigéen ñëpp jaxasoo nañ ci pouvoir bi, kenn xamatul lan la.
Ay.
Déggu rek ma yegal dama ni déggu ba xol.
Waaw.
Sang bu tedd bi dafa ni dafa rey ñaari xar, mu jël benn bi mu ne bii sama tabaski la.
Naby Vision.
Mu jël beneen bi mu ne bii tabaski sama xeet la, ku amul tabaski ba keroog àdduna xola mu ne bii nii sama xar la. Mu ne deuxième xar bi pour tabaski ku amul tabaski ba keroog pëncëb Yàlla ba keroog àdduna di tukki, boo amul tabaski wékkul ci sama tabaski bi nii, bii xar yow laa ko reyal.
Fii dinaa mu xam ne lii bu dul ñàkk jom ma xam ne dof la. Lii su nekkul ñàkk jom ma xam ne lii dof la. Karim waxi yent bi, yent bu muy wax du sa genre bii lay waxal. Xam nga lay xam ne da faqiir la yorul faqiir, xam nga luy faqiir xam ne amul lu muy lekk, amul sax yére yu mu sol, dafa mun na sol benn yére 15 jours, ah buy naanee balaa moo lekk balaa moo naan, kooku lay waxal. Mais Karim yow li ngay topp di duulal Ousmane Sonko, lu ngay paas ci site internet dem di ñëw Seneweb, suba nga dugg Teranga di ngay paas chaque jour, tas bi ngay jël, yango bi ngay jël, ah di nga fere 5000 ay retour di nga fere 10 000. Loolu boo ko doon dajale, loolu boo ko doon dajale, est-ce que doo jënd xaru tabaski? Karim bàyyi di daw responsabilité. En plus su ngay def tey nga diine war arrangé ay waxi yeneen bu ay ku amul yeneen bi reyal na la. Ah lan moo tax yow nga toog ci plateau bi sosal doomu aadama te loolu moo gën a bon di tooñ ay góor yoo xam ne defuñu la dara. Karim loolu ngay def di fenal ay nit yoo xam ne di jëntuñu la faala ñu la, ngay yàq seen der di sosal ay nit, loolu gën a bon. Lii moom ñàkk jom kese la moom, lii moom amatu ci lu ci teg. Bu la neexee na xool bu jënd xar bu rey bu def dara, toogal rek yaa xam sa dëkkandoo yi tibbal la.
Mel ni wax parce que en fait mais dañu mën a fen, c'est que dañu mën a fen. Dañu wax xoolal da nga ne dañ ne Karim de opposition bi lay liggéeyal, jox nañ ko xaalis bu bari, jox nañ ko temps. Après léegi ñu ne léegi bàyyi nañ loolu, léegi li mu yorul xaalis moo tax mu bëgg ñu jàpp ko tëj ko gaaw comme ça ñu gérer ko njabootam mu tëdd si kaso bi bañ a joxe xar. Est-ce que gis nga contradiction bi ak tabaski sa njaboot nu mu neexee nga tëdd si kaso bi tàngaay bee man tëj man Sonko doo du ma tëjee ci àdduna yow xamoo sax yow tëj naa ko wax dëgg yu baax di ko duut fa mu baaxee te insha allahu rabbi du ma dugg ak kaso.
Incha allah.
Du ma def diffamation, du ma def offense au chef de l'État, du ma saaga. Man de l'habitude man du ma saaga. Man moo tax may ñaan Sénégalais yi nañ bàyyi saaga yi. Gis naa benn image bu ma metti ci internet bi, ñu jël yaay Sonko dafay affaire dafa ma metti. Maa la bëgg expliquer. Ñoom dañuy wax ne maanaam man dama doon daw quoi jënd xar moo tax ma bëggoon ñu jàpp ma tabaski bi li mu jege si moo tax.
Waaw, gis naa ay commentaire gars yi Karim bu leen ko may lu mu bëgg.
Bu leen ko jàpp de.
Bu leen ko jàpp ndax tabaski bi dépense tabaski bi lay daw.
Waaw léegi man damay sant Yàlla. Xam nga tax may sant Yàlla? Ñoom dañoo waxoon ni man fan yee yàggul yaa 3 mois millionnaire laa di que damay liggéeyal opposition bi, jox nañ ma xaalis bu bari. Waaw, bu ñu ma joxee xaalis du ma jëndi xar yu baax, lu may dugg kaso pour may jënd xar.
Bonjour wa rahmatullah. Sa waaye da ci xaru yonent bi la fas yéene di tabaski chaque année. Nee na yonent bi tabaski bu mujj dafa reyoon ñaari xar, tabaski benn bi moom ci boppam, benn bi mu boole ko mboolem jullit bu amul tabaski ba àdduna di tukki. Xaru yonent bi de mën nga ci tabaski am tabaski xaj na tiyaaba, waaye doo am yàpp de. Xale yi nag Karim yaa ñàkk jëm non say doom nag amuñu sens nag.
Naby Vision.
Yow heure bi daaw yaa ngi woon ci soble si, ñëpp ne rupture am na, Karim a ngi jaay soble, ren nga ne ko fi ñukk di wër di fen.
Waa kay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Doomu aadama daal ku gën a lëndëm amul. Man Pape Djibril Fall bokk na ci nit ñi ma gën a décevoir ci àdduna. Yàlla xam na ko. Man amoo problème moom nga wuuteeg man gis-gis, mais nag problème bi ma am mooy nit kuy toog di wax askan te doo wax dëgg. Te Pape vraiment li ma gën a remarqué ci moom mooy di wax te li muy wax dara du ci nekk dëgg. C'est-à-dire li muy wax da nga koy mën a vérifier, mais yooyu yëpp saa yu ko defee day jouer ci sentiment doomu aadama. C'est-à-dire ne la nit koo xam ne jabaram da doon am doom mu ne day jaay iPhone 6 am. Léegi bu fekkee ne nit koo xam ne ku bëri yërmande nga rek da nga naan non sa waay non nangam nangam, wala mu ne la benn borom saret nee na ma, wala benn étudiant nee na ma même université bi dañ fiy daanu amuñ luñ lekk, wala nangam nangam nangam, yooyu ci lay nekk. C'est-à-dire mooy nit koo xam ne wallahi lazim ci sur le plan politique xamagul fu muy teg tànkam, te moom yëg na ne mu ngi reculer toujours parce que ay sympathie dañuy wàññeeku. Politique gu Sénégal dafa changé te il faut ngeen comprendre ne dafa changé. Fenn bokkatu ci, manipuler bokkatu ci, da nga indi ay preuves yu factuelles teg ci table ji. Beneen bi ci tege ma dégg la nga ne demoo ci dialogue ba, loolu moom lu mën a ne la wax dëgg Yàlla, loolu sa gis-gisu bopp la, dañ la koy nangul. Waaye nag bul fàtte ne dialogue boobu noonu Yéen waa Taxawu Sénégal ak les serviteurs ak PUR, yéen a àndoon. Yàlla mi dara tawul, bu ngeen demee trois députés ngeen am ak Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom génn na, nee na day dem. Taxawu Sénégal, Khalifa Sall laa ko jiite, nee na day dem. PUR nee na day dem. Kon jàpp leen ne yéen ak Macky Sall yéen a ñàkk a dem te matu leen un virgule ci société bi. Pape, foofu nga dellusiwaat. Et puis booy wax ni ngay gëddee sa kanam gi di yirim yirimlu bañ nit ñi mën a vérifier say wax, loolu dama ko seetlu ci ñaari nit, mooy Papa Djibril Fall, Aïssatou Diop Fall, Bouba Ndour, Karim Xrum Xaax. Bu ñuy wax dañuy def trrr pour bañ nga déglu leen, parce que boo leen intercepté fañ tolloon dootuñ ko xamal. Loolu nag kuy def xam-xam du ko wax. Booy wax xam-xam doo doxee noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay boo leen xamul li ci alal ju lewul, boo leen jógee topp concurrence bi, rivalité yi, Defante yi, mu jaral leen lu nekk, ngeen fàtte Yàlla.
Naby Vision.
Gis ngeen li fi xew nii fan yii nii, ñi ñuy jàpp di tëj, ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon nguur gee passé, yaakaar ni seen nguur du jeex, fàtte ne nguuru Yàlla rek moom moo dul jeex. Fan la ñu mujj? Ñu jàpp leen, di leen jàpp benn par benn, benn par benn, parce que lu tax dañoo jël lu nga xamante ne moomuñu ko. Yal nañu Yàlla musal ci alal ju lewul. Alal ju lewul bokk na ci li nga xamante ne moom la Yàlla gën a sib. Sama dërëm bii ma yor mu lew ma, ma am ko ci sama liggéey bi nga xamante ne man maa ko ñàkk, mu lew ma, moo ma gënul fuuf sama milliard bii ma yor mu leer ma ne lew. Sama sàkket bii nga xamante ne man maa ko moom, liggéeyal ko sama bopp, mu lew ma, moo ma gënul fuuf sama building bii nga xamante ne man maa ko tabax mu jar ay milliards te lew ma. Moytu leen alal ju lewul, Yàlla daf koo sib, baaxul, ba pare daf lay delloo ginnaaw. Gis nga alal ju lew, dërëm boo ci lekk daf lay delloo ginnaaw te mën na la topp, topp la yow ci say doom ba ci say descendance, parce que lew. Bu ñu fàtte ne lépp dañuy layoog Yàlla. Ñun dañ fay ñëw nii rek, waaye ku ci nekk sa bés day jot, te bu ñuy dem dara duñ ko yóbbaale, ndax ba ñuy ñëw indaale wuñ dara. Nañu delloo xel suñu borom. Borom alal rek bu ko lew jarul ñee. Man daa xam kan laa ñee, ki ma ëpp santé, ëpp ma diine, gën maa jege Yàlla, kooku laa ñee. Am na ay nit ñoo nga xamante ne ñoo wekk ay milliards, bu ñu mënoon tey weccee seen milliards ak santé, weccee ko, parce que fa ñu nekk dafa metti. Man saa yu mu julee damay ñaan Yàlla suñu borom mu may ma gudd fan ak wér, ma jege ko. Santé moo ci topp, ñaanal samay mbokk aussi. Yàlla xoolul ci apparence, day xool ci xol. Liggéey leen, boo leen mënee faire plaisir seen bopp ngeen faire plaisir seen bopp, boo leen mënee voyager ngeen voyager, mënee jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk autour de vous ngeen jàppale leen. Mais da ngeen ko teg ci lu lew, mu leer leen ne lii yéen yéen ko liggéeyal seen bopp, sàccoo leen ko, jëru leen ko ci ay doomu jàmbur, amee loo leen kenn àq. Loolu moo jara ñaan boo tëddee nelaw. Man de ñeewu ma borom alal, ñeewu ma borom alal mu lew, asamalaak nag ku nga xamante ne daf laa leer ne kii nii li mu am lewu ko, ndax bu tëddee du nelaw, mooy xalaat lu muy layoo ak Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal, subhanallah.
Ko xamal réew mi day mel ni daxar suuta mbaay.
Naby Vision.
Waay, réew Sénégal day mel ni daqaaru suuta mbaay, neex ta saf. Lii ku ko wax sa maam sëy. Waaye ndeke Mansour Faye dañ koo jàpp mandat de dépôt. Mansour Faye borom arrogant ba, Mansour borom fëgg dënn ba, Mansour borom man mii du man, ku ma ko jiiñ ma porte la plainte, ku ne man la ma yóbbu la police, man mii nga xam ku ma convoqué dew ma. Eh waaye Samba moo Mansour foo yaakaaroon ci coocu Macky Sall ba moo taxoon nga yaakaaroon lii nii may continuer. Mansour Faye, Mansour Faye moo fi def lu kenn def, moo jël doomam bu am 23 ans def ko milliardaire. Boobu temps ci xale yi jàng ba ne ar ñu ngi fi toog di chemin di wër di taxawaal di jaayi mburu ton. Mansour yaa néeg nag yaa bon, waaye xamoon nga ne bis bi dina ñëw, bis bii dina ñëw, ndax fi woowuñu fi kenn, ku jëlul kenn du la woo, ku ñu woo rek da ngaa jël, te ku ñu woo rek sa tura fa ne. Lii la Yàlla dogal. Léegi nag ñu teg suñu baaraam ca rakk ja. Bii rakk ku ko am loo di wax, bii rakk saay, bii rakk ku ko am loo di wax, bii rakk saay. Dégg naa Marème Faye Sall daa yëkkati ay milliards teg ko ci table pour def caution ñu génnee rakkam. Au nom de quoi? Marème Faye Sall, alalu réew mi nga sàcc daw ak moom, ñuy wax pareegu ñu nga gàddu alalu la nga sàcc ñëw naa danga ko tegal sa rakk caution pour ñu libérer ko. Yow nga teg ko fan? Yow lan nga liggéey ci réew mi Sénégal fii? Ban poste nga fi waroon a liggéey ba war a mun fee nekk milliardaire?
Ah, ban liggéey nga fi waroon a liggéey bu la war a mën a def yow milliardaire? Loolu lañ bëgg nga wax ñu ko. Yow nga war ñoo rendre compte, rendre go ñu compte, ngay lijjanti ko. Yow tey ngaa jooy sa bopp moo gën ngay lijjanti sa problème frère. Comme yow yaa mën a teg milliard pour ñu libérer sa frère ci sàcc bii mu def. Yow kon bu ñu jàppee sa job, ñaata ngay teg ci taabal bi? Bu ñu la jàppee yow, ñaata ngay teg ci taabal bi? Bu ñu jàppee sa jëkkër, ñaata ngay teg ci taabal bi? Ayeen kon procureur te moo commencé ci yéen boog te jeexalee ci yéen, te xam ne bu leen jàppee yéen réew mi daal di affaire yi wasaa.
Naby Vision.
Yow yëpp nga sénégalais yi. Non, Marème Faye Sall, yow ku yëpp sénégalais yi. Mbaa xam nga ne Sénégal ba mu daj benn jeeg nawloowu fi, benn yaay nawloo fi, te sénégalais yi benn jigéen nawloo, kenn nawloowu la. Ndax yow ba def dee am ba nga yoree war a def defoo. Ndax boo fekkonte ne woon sa milliards yi nga téye di xaar bis bu rafet ñu jàpp sa rak mooy taxoon nga génne ko. Boo ko génne woon def ko ca sa moromu jeeg yi feebar tëdd hôpital, problème mu dialyse rey leen ñu génn ci àdduna ndax problème mu machine dialyse. Nga jëloon alal boobu def ko ci hôpitalu Sénégal bi yëpp, yaakaar naa ne nit ñi duñ jógee ci région ñëw Sénégal di faju. Wala nga jëloon ko def ko ci pharmacie hôpital yi nga xam te ne kuñ fa bind ordonnance doo génn biir hôpital bi di wëri pharmacie feneen. Waaye man la Marème Faye Sall, yaa amel ak sénégalais, yaa néeg, yaa soxor, yaa bon, yaa iñaan, yaa indignité. Maanaam yow sa bopp rek da nga égoïste. Jël alal réew mi sàcc ko naan dangaa ñëw di fayal sàcc pour ñu libérer sàcc. Au nom de quoi? Foo ko teg? Yow fu ñu wooyee Mansour Faye télévision laa war a convoqué wuyu si la, parce que yow da nga war a rendre compte. Ndax yow luy ji njaag ci digg réew mi rek yaay njaag njaag sa jëkkër. Ndax seen conc bi ngeen jëloon teg ko ba tax nit ñi ku nekk arrogant, sàcc bi ne tulleeg mala jéego ministre yi fi ne woon yépp ci jamonoy Macky Sall. Yow Marème Faye Sall yaa leen jàngal sàcc. Waaye nag da ngeen a yaakaaroon ne nguur du jeex. Ne woon nañ leen fii ci jamono nguuru Yàlla rek moo du jeex. Ngeen ne déedéet du ngeen ko teg, yaakaar ne yéen ci boppam yéenay buum, yéenay buum. Anamu tey sa rakk nga fee ñu jël mandat de dépôt. Nga jël sa caution teg, ñu jël caution ba lëmas ba mu jekk teg ko ca place, ndax alalu sàcc la, moomuloo ko bay joxe caution. Booy joxe sa rakk caution da ngay joxe loo liggéey ñàkk ko, waaye la nga fa teg loolu alalu réew mi la. Yow xalaatal sa bopp moo gën, parce que yow da ngay ñëw rendre ñu compte, da ngay ñëw rendre ñu compte. Jéegoo jéeg yaa ci gën a yées Marème Faye Sall, ndax yow ba ngay nekk fii ñu lay jox poste jigéen, poste première dame yooyu nga daan yor, social yooyu nga doon yor. Keroog googu la Sénégal nit ñi di gën a feebar, di ñu leen di ketal fii ci réseaux sociaux bi. Keroog la Sénégalais yi, nit ñi, parents yi di gën a sonn, di souffrir ba seen doom yi di jaar ci gaal gi dem di wuti pour lu ñu terale seen waajur yi. Boobu temps yaa ngi toog frankulaa ci seen milliards di xaar bis bu rafet, bis bu rafet, bis bu jomma ñaaw boo xam te tey ñu jàpp sa rak mooy tax nga génne milliards teg ci taabal bi. Waaye yow milliards yi moom moo ko.
Naby Vision.
Milliards yi moom moo ko de, alalu réew mi la. Kon nag dañ la na raa bi jub au suivant li ngay.